Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene yëkkati kàddu yu gàtt, lakin maa wajazatiha shamilatun wa jaamia, incha Allah. Di nuyu ñiñ fi fekk ñëpp, di ziyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci ëtt bu tedd bi nga xam ni soob na Yàlla ku fi teg sa tànk sa yaram xaraam safara. Du suuf si, du jaww ji, du asamaan si, waaye ña ko dëkkee woon la. Wa ma sawadal aqtaara gayru rijaaliha wa illa fala fadlun li turbin ala turbi. Ci bis bu màgg bi nga xam ni muy ngën ji bis, ñi fi teew di ngën ji mbindéef, ndax Yàlla nit la gënal ci li mu bind. Inna alladina amanu wa amilu saalihaati ulaika hum xayrul baria. Te loolu génnul nit. Ci farata joo xam ni su amee Yàlla baal ñépp, su manqué Yàlla duma ñépp. Ñi ko taxawee muy as Seyd Mouhamadou Moustapha Niang, jël léppam teg koy ci rakkam ji nga xam ni mooy màndargay baayam ci ni ca góoru Yàlla Yàlla. Loolu ishaara la, beneen yoon même su dul fii danaa ko leeral. Ñu ñëw pour waxtaanee, waaye béggee lool tabarakallah waxu waxtaanu njàngaleeg darsu sunu mag ju tedd ju baax ji, ku yiw ki nga xam soo ko nee jàkk rek sopp ko. Te ci loolu la ñuy war a waxtaanee, mu di az zikru, zikr li muy def ci nit. Zikru, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jóg fii ñi fi teew ñépp, ku ci nekk bi nga xëyee yaa sang sa bopp, yaa solal sa bopp. Loolu yaram la, jëmm la, toppatoowug yaram. Waaye nabi nee na inna fil jasadi mudghatun ida saluhat saluhal jasadu kullu wa ida fasadat fasadal jasadu kullu. Bari na ku sol lu rafet du dara, bari na ku sangu ba set doo kenn, bari na ku sanguwul soluwul moom la. Li tax ñu naan nit moo di xol. Nabi nee na xol su baaxee léppi nit baax na, su bonee lépp bon na. Te lenn mënta defar xol lu dul nga seq kook Yàlla. Te Yàlla mënoo ko seq ak moom lu dul nga di ko tudd, di ko tudd rek, tudd rek. Xoolal ki tax ñëpp noppi sànq, mooy ki doon noddu. Su taxoon fii naan eh eh, kenn du ko déglu, mais dañuy allahu akbar, ñëpp ni teg. Yàlla dafa ni alaa bi zikrillahi tatma innul qulubu. Balaa xol yee baax, xol dara mënu koo baaxal lu dul zikrullah, tudd Yàlla. Tudd Yàlla. Ki sang bi tudd léegi wax na ko zikrul ilaahi lil qulubi xuutu. Tudd Yàlla mooy defar xol, moo koy fóot, moo koy gome, moo koy paase.
In lam taish bihi fa hiya tamootu. Nee na lu dul tudd Yàlla mënta dundal xol. Te dikrul ilaahi sullamun li raaqi fi hadratil hayyil aziz. Magam ju tedd ja Maam Mansour ni Yàlla mayee na la nu la neex nga jëflante kook moom. Fazkurhu yazkurka fardan aw ladaa mala'in. Ni Yàlla loo ko def mu fayu, yëguloo ni Yàlla fayu rek la man. Fazkurhu, tudd ko, yazkurka, da lay tudd. Fardan, soo wéetee yow kese, mu wéet moom kese tudd la. Soo toogee ak ay nit, mu ni Jibril xoolal ma nombaru ki kii ñii mu toogal, ngeen wax ci moom, maa ngi wax ci moom. Moo tax gisoo Cheikhuna Tidiane
Chérif Fatima radiyallahu taala.
Lazim mosoo gis ñu wër ñu toogandoo di ko defandoo. Soo ko defee wérul, yow kese làqu. Toog na le làqu mooy beru wax ak moom. Wasifa la ca gën ñëpp teew. Fazkurhu yazkurka fardan aw ladaa mala'in. Laa tansa rabbaka. Fàtte Yàlla dafa xaraam, ñoom xam nañu ko. Soo kii ni bi zikrillaahi tatma innul qulub, keneen ni ko bi zikrillaahi tasdaadu zunub. Waaw, fàtte Yàlla mooy laa tansa rabbaka. Yàlla soo koy tudd ñaaree am, nga continuer ko wala nga fàttaliku ko. Mu ni fàttaliku gu wow di ko tudd ngir fàttaliku day dolli bàkkaar. Yàlla kenn waru ko fàtte. Zikru moom kese mooy jeqi wilaaya. Xamuloo ni nit rek la Yàlla may lu ne mi ngi ci nit. Yenn waykat nee na li in kaana jurmuka jurman saxiiran fa fii kan tawal aalamul lakbaru. Nee na nit rek ngay gis Yàlla jël univers bi yëpp ndëxëñ ko ci moom. Looy seet mu ngi ci nit. Mu ni ak zikru manshurul wilaayati. Zikar day jeqi wilaaya ci nit ba nit ki doonul woon wëliyu fara doon wëliyu. Zikru rekk a ko man. Zikru mooy jeqi ci yow ba dara dootul gën a saf zikkar ci yow. Yi nuy mos, yi nuy naan, yi nuy lekk, lu mu neex neex da neex na, waaye di nga dem ba zikru moo la koy dàqal. Mën nga ko def ngir da nga ko war a def, waaye zikrooy dàq.
Dëgg la.
Mooy jeqi ci yow ay shawqiyaat ak i rawqiyaat. Waaw, shawqiyaat ak rawqiyaat. Rawqiyaat mooy ay mos yoo xam ni soo koy mos doo ko yëg, da ngay toog ba caag rek sa xol di sedd, ngay toog ba caag rek di yëngu, toog ba caag rek di bëmm. Tax waykat ba ni man daaqa taama sharabil qawmi yadrihi wa man daraahu gada bi ruuxi yashrihi. Mu ni am na yoo xam ne mu ni ku mos caw caf kay gaay kookoo ko xam, kenn du la ko nettali nga comprendre ko tant que mosoo ko. Nee na ku ko xam nag lul la ko jaayee nga xeeb ko, ruux rek nga ko bëgg a jëndi. Moo tax am nañ ci ñoo xam ne am na loo xam ne suñ ko xasee mos dootuñ bëgg a toog ci basiita bi, dañuy bëgg a dem. Su ko defee zikru, benn nitu Yàlla nee na ida zakara al muridu rabbahu, di zikkar mooy di wax ak boroomam, ndax Yàlla ci zikru rek la nit mën a waxeek moom. Mu def ko nag moom kii zikkar def ko bi shiddatin wa azmin, ci farlu bu ànd ak dogu. Waaye farlu foofu xam lay firi, xam nga xam li ngay def, xam noo koy defee. Azmu foofu mu ngi firu isnu, ndigal. Tuwiyat lahu maqaamaati tariq. Su boobaa dañ koy taxañal guddaayu yoon bi, dañ koy taxañ, day su yegg ci Yàlla du ko yëg ci lu gaaw.
Bi suratin min gayri butin, ci lu gaaw bu àndul ak yéex. Nit kooku fa rubbama xataa fi saatin, bari na bu mu dogee digganteem ak boroomam, parce que diggante nit ak Yàlla dafa sori, diggante alxaaliq wal maxluuq dafa sori. Waaye nit mën na ni bërët rek yegg fa, nga dog ko ci loo xam ni tey keneen mënoon na fi toog lu tolloog weer, parce que nit mënoo ko misaal lu ëpp weer. Lu ëpp weer amul, lu matul weer am na, mais lu ëpp weer amul. Da nga ni benn weer, ñaari weer rek. Lu matul weer am na, mais lu ëpp weer amul, wala lu ko ëpp bokk. Lu koy waral mooy nit ki li muy zikkar mu teg ko ci xam-xam ak ndigal. Xam-xam kese doyul, ndax su boobaa yëg sa bopp day tàbbi. Ndigal nag su yegsee mooy escalier bi nit ki di yëg. Moo tax taalube bu amul sëriñ mënul dem. Il faut nga am sëriñ. Sëriñ nag ak ki la neex du benn. Fag nga am sëriñ bu mat sëriñ, xam su la nee jàkk rek xam la sama sëriñ ba waxoon ni soo bañee ma xam rek bu ma xool. Ay naaka xat dallataa ay na ya min ka ala ashyaa. Soo ma nee jàkk man la jàkk rek xam naa li ci yow yëpp. Waaye nag sëriñ boobu tey su duggul ci xadaraatul ilaahiya ba màndi ci Yàlla, wuutu Yàlla ci yow, mu doon musiba, parce que kon daf lay yedd. Waaye sëriñ bi nag su jaxasoog Yàlla, wuutu Yàlla ci yow, day xam ni lii la al insaanu fi mahalli nuqsaan. Mu daan wax ni assaaliku min tariqi zikri ka taa'iril mu jiddi ila xadaraatil qurbi. Ki jëm si Yàlla jaar ci yoonu zikkar, moo ki ci jaarul mi ngi mel ni màgget moo xam ni fi mu jëm sori na te mënta dox dox bu gaaw, te mënta dox continuer, day dox di noppalu. Ko kañ lay yegg? Kooku mën na jël àddunaam yépp dox ko te du yegg. Yow na nga ni bërët yegg, parce que la koy waral mooy ki nga àndal. Ki nga àndal mooy sa sëriñ. Sa sëriñ moo lay defar, mooy def ci yow. Wax naa ko bis ci sëriñ bu nekk comme guddik bi la sëriñ bu nekk di def ci taalibeem la mu cay def. Waaw, guddi àjjuma ku mat sëriñ ku ne da nga dem ca xadaraatul ilaahiya, la fay xew da nga koy fekk. Fii lay taalibe di dox ci gannaaw sëriñam, ñu ni bàyyi leen sëriñ bi jiitu, foofu taalibe yee jiitu. Te sooy dox da ngay janoog sa sëriñ.
Te mu ne sa ginnaaw.
Waaw. Foofu ruux yee dex, ruux yi ñooy dem, jëmm yi des fi, ruux yi dem. Sëriñ bu nekk ca guddi googu, ca waxtu woowu lay tëbbee ci taalu béem. Moo tax yenn saa yi nga jàpp ci ku demul doo yëg dara. Saa yi nga jàpp ci kuy koo xam ni day dem, yow foo toll am looy sentir. Moo tax ca loola ngay yëgee ni kenn benn nit du am ñaari sëriñ. Ku am ñaari sëriñ doo dem. Sëriñ boo toogal tase moom ni ko sama sëriñ, loolu mënul nekk. Sëriñ benn la. Ndax sëriñ bi maanaam taalibe mook soxna ñoo yem. Soxna,
Soxna du bari jëkkër wallahi.
Ñu baal ma ko ci terme bi, parce que daara la rek, njàngale la. Dafa am lu ñuy tuddee gel ak jabar ak soxna, ñett yee am. Te gel kenn moomu ko, ñëpp a ko bokk, ku mu neex fexe ba jot ci. Jabar nag moom mooy ci nekk ci loxol jàmbur, mais keneen ku farlu fexe ba nangu ko.
Loolu am na ba tey. Soxna nag mooy ki nga xam ne su nekkee boroom këram, kooku moom gisatul kenn. Kenn mënatul fexe. Looluy taalube.
Sëriñ ak taalibe ngoog.
Taalibe piir benn sëriñ lay am. Mën nga bëri ay sang, waaye sëriñ moom benn lay doon. Mooy tax nga jariñu.
Tigi.
Góor Yàlla boo gis nag di nga ko ormaal, jox ko cëram, yëg ni ci góoru Yàlla yi la. Yow kër gi rek, kër gi rek fi nga dëkk, du yow rek, keneen dafa nga gis nga ñëw dugg ni sunu kër, keneen dugg ni sunu kër, keneen dugg. Waaw, ci kër gi nga dëkk war nga fi am sens interdit, mais am na néeg boo xam ku la fekk nga yeewoo fa àdduna tukki.
Lu la fi indi?
Waaw, ci kër gi nga dëkk, mais du néeg yëpp nga dëkk.
Ba biddantee ñun la lu la fi indi.
Wala noonu la taalube war a mel. Taalube benn sëriñ la war a am su bëggee yegg.
Skay a góor waay.
Su ko defee kon sëriñ bi suy zikkar moo lay zikkaraaleel.
Ci xadara ba.
Rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta staqaamu fa yàllallaahi man xaaw. Su ko defee kon zikru boobu nag kenn du ko def turu bu la neex, turu Yàlla kese la ñuy zikkaree. Turu Yàlla kese, du turu nit, turu Yàlla. Turu Yàlla yi nag bari nanu, sëriñ si yor lu nuy zikkar bari nanu, waaye ñun bi ñu yor te naqariwuñu, ndax neex na te neex nañu, mooy fi yëpp bàyyi ko, mooy bi Cheikh na Tidiane yor.
Chérif al Hasani al Fatimi al Muhammadiya.
Ndax moomu ko, waaye moom lañ ko dénk, dénkuñ ko keneen ku dul moom. Te li tax mu yenu maanaa bariwul, li wax loo fi gis ñett la fii, loo fi gis même ñi teew ci jotaay bi ñett rek lanu: baay, doom, ndey kese. Benn nga doon baay, wala nga doon ndey, wala nga doon doom. Ñeent amul.
Ñett.
Loo gis Yàlla yi mu yëpp ñett la ko def. Wa kayfa yujibul qawla rasmun muaffarun afat ayuhu illa salaasa la saafiya.
Dëgg loolu.
Yàlla daraam du rab.
Guddi ya, guddi ya ñett la. Dégg ngeen lii.
Maqaam yi noonu la demee.
Ñett la.
Jalaal, jamaal, kamaal.
Ñett la.
Yàlla, yonent bi, Cheikh. Benn yonent am, Seyduna Muhammad.
Sallallahu.
Yonent yi ci des yëpp dañ doon misaal jikkoy yonent bi. Ku ci ne dañ ko doon demal nga présenté benn jikkoom ni borom jikko jaa ngi ñëw. Wali yu yëpp it ci biir Cheikh la nu diig.
Waaw.
Cheikh nag bi mu ñëwee indi ñett.
Chérif al Hasani al Fatimi.
Ñu ni ko yan ñett la? Mu ni sa bopp, ki tax ñu bind la ak ki la bind. Sa bopp, ki tax ñu bind la, ki la bind.
Waaw.
Astaghfirullah, yaa ko moom. Yàlla amu ci dara, yonent bi amu ci dara, yow kese la. Salaatul faatixi amoo ci dara, Yàlla amu ci dara, yonent bi rekk ko moom. Laa ilaha illallah amoo ci dara, yonent bi amu ci dara, Yàlla kese ko moom.
Waay waay, leer na waay.
Astaghfirullah alif moo ca jiitu. Salaat fatiha saat. Laa ilaha illallah laam muy aslu.
Cosaan la. La ilaha.
Yatiibu ida taabal usulu fusoolu.
Aw góor waay. La ilaha illa.
Moo tax ma la sànq Cheikh moomul tarixa bi, dañ ko ko dénk. Tarixa bi tarixa Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sama turandoo nee na lu ma masa wax ak sama maam yegg na.
Chérif radiyallahu taala anhu wa
Ba bis am ñuy wax mu ni ma Ahmada Tidiane yëgoo ni sunu tariixa bi. Ma bég ba ni ndekki yonent bi ci tariixa bi la bokk. Nee na dama bég ba xam lam ca teg xaw ma ko, maa ngi yow ci yem.
Seetal lii, seetal lii. Yéeme, yéeme na de, yéeme na.
Yàlla nee na.
Tabaraka wa taala.
Wax yonent bi ni ko duma mbugal sa xeet wi fekk yaa ngi ci ñoom, ndax yow jëmmi istigfaar nga. Nabi dawal xalaatam ni ko su ma fi jógee nag, mu ne ko wa maa kaana allaahu mu'addibuhum wa hum yastaghfiruun. Fekk ñu ngi wax astaghfirullah duma leen mbugal. Sonal mën naa leen sonal, mais duma leen mbugal. Nga sonn ci xiif, nga sonn ci mar wala ci tukki, xoolal li nu daj tey. Yooyu yëpp xeetu istigfaar la. Walaw annahum id zalamu anfusahum. Yëguloo ni nit ci tooñ boppam la dëkk. Nit suba ba ngoon li muy def yëpp ñemewu la ko nettali.
Déedéet, te di ko nëbb nag boole.
Moom kese yenn saa yi mu xalaat ko di
Ay, di ma def.
Ay, la ñu def tey.
Waxuma laag, waxuma laag. Moom rek da koy jommal, waxuma la mu la koy wax.
Nga dëgg de.
Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha. Ñu jéggulu Yàlla. Wastaghfara lahumu rasul. Yonent bi teg ci njëggalam, Yàlla effacé ko. Te Yàlla suy effacé du ko xotti, su dee kayit du ko xotti. Yàlla ni muy effacé la nga def lu bon lay wëlbati def ko lu baax.
Kenn
Yubaddilu llaahu sayyi'aatihim xasanaat.
Wallahi, Yàlla baax.
Moo tax sa sëriñ di xam ci li nga nekk, di la jéggulul farata la.
Di xam ci li nga ne.
Di la jéggalul.
Ay, sëñ Mansour, xamal ci liñ ne.
Waaw.
Da koy xam.
Mi ngi nuy jéggalul Yàlla. Moo tax it mi ngi nuy jéggalul.
La wajadullaha tawwaaban rahiman. Istaghfiru rabbakum.
Wallaay, wallaay.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis ni man lazimal istigfaara, ku takkoo istigfaar, ja'alallahu taala lahu fi kulli dayqin maxrajan. Xat-xat boo nekk Yàlla génne la ci. Wa min kulli hammin, yitte boo am Yàlla defal farajan, wuññiku. Wa razaqahu min haysu laa yaxtasibu, Yàlla dina ko bettee xaalis boo xam ni foogul woon ci ki mu jógee lay jóge. Bari na nga xalaat nit ni moo lay jox dara, du la jox dara, keneen a lay jox. Loolu istigfaar a koy def.
Ay, istigfaar.
Istigfaar su ko jaam di wax, Yàlla ni muy bégee, su ko nit ñi xamoon, ci listigfaar la ñuy dëkk. Yonent bi sax mas na ci àddu ni wallazi nafsi bi yadihi.
Sallallahu.
Maa ngi giñ ci buur bi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. Sama bakkan, Abu Lahab du ko jël, Abu Jahlin mënu ci dara, ki ci mën dara mooy Yàlla. Law lam tuznibu wa tastaghfiru la dahaba Allahu bikum.
Wallahi.
Su ngeen dul woon di bàkkaar, di jéggalu, Yàlla jële leen fi. Wa jaa bi qawmin yaznibuuna fa yastaghfiruuna fa yughfaru lahum. Yàlla du fi indi ñeneen ñu koy tooñ di jéggalu, ndax muy soo tooñul du dégg istigfaar gi. Te ki Yàlla dul baal mooy ki nuuru ci bàkkaar.
Nuuru ci bàkkaar. Bañ.
Nuuru rek ci bàkkaar.
Bañ na du suppeeku.
Te nuuru ci bàkkaar mooy di ko def te doo def istigfaar. Soo defoon benn bàkkaar te defoo istigfaar, yow ku nuuru nga ci bàkkaar. Ki nga xam ni chaque jour mu def ko 70 di istigfaar, kooku nuuruwul ci bàkkaar.
Oustaz, maa abal ñu wut meew muñ jox sëñ bi.
Non, non.
Ma sëñ Cheikh, maa la ko ñaan.
Xar, dimbali ma rek, xar, xar.
Dimbali ma rek. Ay waay, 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 xam naa loolu ay Mansour.
Mooy istigfaar gi.
Leen biir meew du ñu ñëw. Waaw.
Salaatu ala nabi nag moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax dafa leer.
Dem ci xayla la, dem ci istigfaar.
Man salla alayya marratan wahidatan, ku julli ci man, moo xam salaatu boo jullee, yëgoon ni salaatu yi kenn xamul nu mu toll. Wa salliyan yaa ilaahi wajziyan abadan. Yëgoon ni salaatu la.
Laa ilaaha illallah.
Ndaw neex.
Ñaata yoon nga ko mas a wax ci àdduna?
Bari na de.
Xamoo ko.
Si Hadji Malick Gango kenn du moom.
Wasalliyan ya ilahi Wajziyan
Waaw waaw. abadan
anna
Muhammadana mukhtar Muhammadul Basir salliyan ya ilahi wajziyan abadan anna Muhammadana mukhtar
Seydi El Hadji Malick Bambala ya man yuridu jinaan الخلد يسكنها
فقدما طلب المفتاح تحت وصلي يا إلهي واجزيا أبدا رواه عنا محمدنا المختار. يا من يريد مجامع الإحسان
Waaw kay.
ويروم مغفرة من الرحمن.
Rakku ngañ la sama doom.
أدم الصلاة على الحبيب محمد فعليه صلى الله في القرآن. فهي السعادة إن أردت سعادة، وهي الشفاء لخلة الظمآن. فيها فوائد ليس يحصي عدها قلم وليس يحيطها ببيان.
Sallallahu alayhi wa sallam.
نور
Leer na de.
لصاحبها تضيء جميلا وتقي شر مكائد الشيطان. سبب لذكر اسم المصلي عنده في حضرة التقريب فهو مداني.
Waaw.
صلوا عليه وسلموا كي تسعدوا برضا الإله الواحد الديان. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا وهو عنا محمدنا المختار في القدم. Mbokk yi, fa tabaarakallah, mu mel ne ren nag dañoo am ay gan yu mat gan ci kàddu sëñ Mouhamadul Mansour. Ñu ngi ñaan képp koo xamante ni àndaale nga lenn loo xam ne bu sëñ Cheikh Ndiaye jugoon ñëw ba foofu nga jox ko ko, ñu ngi ñaan ñu benn bennal ko mu yegsi, ndax gan yi dañoo bëgg chaque at ñu ñëw fekk fii Seydi Mouhamadul Mansour. Seydi Mouhamadul Mansour nag ñëw na. Jigéen ñi, ci ndigalu sëñ Mansour, ñu ngi laaj loo xam ne bëgg nañ sëñ Cheikh mii waaye jar ñu wutal ko meew. Waa jërëjëf, ñu fekk ñi nañ ma laajal jigéen ñi.
Su ko defee
Bismillah, góor ñi nag bàyyiwuma kenn, na ñëpp ñëw.
Yonent bi addu ni képp ku julli ci man benn yoon, Yàlla dina julli ci yow 10 yoon. Yàlla dina wéet julli ci yow 10 yoon. Te jullig Yàlla, benn julli mi ngi mel ni birig.
Waaw, jullig Yàlla.
Benn mi ngi mel ni birig. Nga def benn salaat ci yonent bi, Yàlla móolal la 10 birig. Nga defaat ko, Yàlla móolaat 10 birig. Soo defee 10 nag, Yàlla mool 100 birig. Te loolu yëpp Yàlla daf la koy tabaxal, te Yàlla lu mu mool dina tabaxu.
Dëgg la de.
Sippil la 10 bàkkaar yoo xam ni benn buñ la ci àtte woon nga dem safara, yàqu la xam.
Julli ci yonent bi.
Yëkkatil la 10 daraja. Su nee Yàlla yëkkatil la daraja, mooy lam lay tabaxal ci àjjana, mu yëkkatil la ko étage. Loolooy daraja. Kon julli ci yonent bi ci la lépp nekk si naaw ma.
Amiin, amiin.
Yonent bi ni ku julli ci man 10, Yàlla julli ci yow 100. Ku julli ci man 100 nag, Yàlla dindi ni kii dootul nekk naafeq ba ilaa yawmi diin ak lu mën a def. Moo tax ñaar ña jëloon tariixa bi ci Cheikhul Hadj Malick, Kenn ki dafa laazim ba pare rek wasifa, dagg kurus gi ni jeex na.
Radiyallahu taala. Pare naa.
Keneen ku ni ko yow li ngay def nii, man de damay continuer ba ilaa yawmi diin. Mu ni ko man de pare naa ci. Su dee li nu wax dëgg la, lan laay defate?
Lu ma ciy tegati kii dëgër bi.
Ñu ànd ñëw ci Alaaji Malick, mu nettali ma yéen ñaar ñëpp yéen a ngi ci njub, waaye li tax ñu bëgg ngay continuer, ñaata mbokk nga am? Laaxiira ku ci nekk ku bari loo def ci salaatu ala nabi da ngay ràmm.
Allahu akbar. Waaye lii foor na de. Ah.
Cheikh nag jël istixfaar ak salaatu ala nabi mottalee ko laa ilaha illallah.
Cam.
Te laa ilaha illallah, yonent bi moo ni salaahu sallam, man ak yonent yi ma jiitu woon yi nu wax yépp, laa ilaha illallah moo ci gën.
Ah, zikr bu
Kon zikr du tey, du lu bees, dafa yàgg. Tur Yàlla bi gën a fort bi ma mas a zikkar man ak yonent yi fi jiitu moo di laa ilaha illallah. Yonent bi ni képp ko wax laa ilaha illallah, sentir ko ci sa xol, gëm ko, wax xam ni kenn bokkul, Yàlla kese, Yàlla ubbil na ko bunti asamaan yi, wan waa asamaan sa jëmm ji ngay dox ci kaw su mu ne xool leen kële, ñëpp gis la, mu ni kook sama xarita.
Ah, waaye loolu neex na de. Ah, déggal lii te Yàllaay wax loolu.
Te Yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey ni ku ni laa ilaha illallah, xëcc ya nga war a xëcc, nee na 40,000 bàkkaar yoo xam ci kabaa'ir yi la, Yàlla baal na la ko.
Yu ngand yaa ngand yu mag ya, bàkkaar yu mag yaa.
Ca la Yàlla ne laa ilaha illallah wa xisni, laa ilaha illallah sama sange la.
Sange.
Ku dugg ci sama biir sange nag, mucc nga ci sama mbugal. Te nit
Laa ilaha illallah.
Yow la ñuy waxtaane ñëwal nii.
Te gis nga li ci dàq falaay tëjee. Mooy sooy wax laa ilaha illallah, yonent bay bég.
Sallallahu alayhi wa ala alihi.
Naan Yàlla xoolal sa jaam bi, déglul sa jaam bi. Yàlla di def ñaar yooyu, di la xool, di la déglu. Nga naan laa ilaha, yonent bi di kontaan. Balaa Yàlla bég na mooy ngay daane laa ilaha illallah, tëjee ko Muhammadu rasul, fa la Yàlla di yooxoo.
Yuuxuloo ngeen Yàlla.
Est-ce que Allahu akbar.
Su ko defee kon jotaay bi ku ko sabab war na la ñaanal, war nañ la jàppale.
Wallahi.
Xañ ma suur ñu ngi lay bégee di kontaan.
Jërëjëf ñang.
Yitte ji sa maam bi mu amoon ba ñëw fii te ñaan ko Yàlla ni ko alaa himmati fajal ilaahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati, moo la rëgët ba ngay daj lu ne ci lii.
Waaw, at mu jot ren mu tuddee ko seen.
Ñu ngi ciy ànd ak yow guddeeg bëccëg, noo ci bëggee, noo ñu ko bëggee, soo yóbbantee rek doy na.
Maa la ko wax.
Di ziyaar al imaam al karim Mahamadou Lamine Ñang,
Ndeysaan, waaw.
Seen baay ak sunu baay, li ngeen ci xam sax xamuñ ko ci benn lan woon.
Nga dëgg de.
Moo tax ñun ak yéen, lu ngeen bëgg rek ña nga ca.
Waaw. Barkeb sëñ Ibrahim tey.
Youssou Thiam, ñu ngi lay béggee di kontaan ci yow.
Wallaay wallaay.
Yow sunu xol nga.
Youssou ndeysaan Youssou.
Ndax ni nga mel ci sunu sëriñ.
Wallaay wallaay.
Mel ko ci kër Alaaji Malick, sa xalaat, sa yitte du dara lu dul fukk waa kër gi jëm nga jëm fa ak ñoom. Alaaji Malick moo la tànnal boppam.
Wax nga dëgg.
Bari na ku tànn Alaaji Malick yóotu ko loxo mu xool rek bàyyi, waaye am na ñoo xam moo leen ñoddil seen bopp. Mënoo lu dul ñëw, da ngay ñëw.
Maa la ko wax.
Ñu ñëw nag ànd ak Cheikh Alla Fall mu baax mi, di xaritu Mouhamadul Mansour, di léppam, di ko baax, di nuyu Moustapha Amar.
Waaw.
Ci sunu magu daara yi la ca Bouchra.
Le bienfaiteur.
Bis day jàng ca Ibnu Malik.
Jàmbaar la de.
Ca Asmaul Xamsati.
Xam-xam rek ko ñor.
Sam papa romb ko ni ko góorgóorlu ci de, loolu la la naar yi di laaj yi ëllëg, te moom nga leen di wax.
Maa la ko wax, maa la ko wax, te mooy tax ñu naw la.
Di nuyu sëñ Ousmane Amar tabaarkalla, ak xalifa bi sëñ Mouhamadul Moustapha Ñang, sëñ Cheikh Ñang, sëñ Pape Ñang, Pape Ñang yëpp, Cheikh Bamba Ñang sunu soppe, sunu lépp, Ak Pape Ousmane Yadd mu baax mi ñu àndal tabaarkalla, ak Sekk mi nga xam ni, ak Ngom mi nga xam ni otoom la ñu indee, sonn lool.
Sama sëriñ. Def na lu baax.
Cheikh si xam ni sama seex la, ñoo bokkoon benn lal, jàngandoo ca Bouchra, jàngandoo lu nekk, maxaarijul xuruuf Cheikh moo ma ko jàngal.
Ndeysaan, waaw, Busra la adresse.
Nekk sama xarit. Ñoo naroon ànd. Cheikh Mahamadul Habib Sy woo ko, am fu mu ànd ak moom, mu bàyyi ñi ñu ñëw. Ma ne ko lii mooy mission wu kër gi, fu la kilifa yi jubale rek foofu la.
Dëgg la.
Sëñ Umar, sa njàngale mi nga fi jàngale tey, lii gàtt na fii. Li waaw, lii il faut que, parce que xam dafa gën ñàkk a xam.
Dëgg la de, xam na mag ña de.
Te li ci gën a neex sa waxtaan, yow wutoo ci dara lu dul na nit ñi xam. Yal na Yàlla yokk sa sutura, yokk sa jàmm.
Wallaay mbay.
Di ziar Cheikh Afe, macha Allah, nga xam ni rajulun min rijalil ghaybi.
Baax lool, yiw.
Nuyu ñëpp, béggee ñëpp. Wasalaamaaleykum Rahmatullahi wa barakaatu.
toog rek ni dégg. Jërëjëf Ndiaye.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.